Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen baal ak te di leen baal. Kon ni lañ koy defee rek à chaque fois rek, ñu leen di wax ndax nee nañ leen Infos Rewmi dañ leen di jox li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg, moom ngeen di safoo. Tey nag ñu am koo xamante ni mën nañu wax ni tey invité spécial la. Mu nekk koo xamante ni tey mën nañoo wax ni ci li ñu nekk actualité, muy ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye ak Modou Lo. Naam, combat boobu jàll na, mais ba léegi ñu ngi ci li nga xamante ni ñu ngi topp li ñu naan ñu ngi topp affaire, ñu ngi topp action yi. Mais tey nag ñu dalal ki nga xamante ni nekk na kenn ci Modou Lo, mu nekk koo xamante ni coach la, papaam la, léppam la, muy suñu père Pape Mbaye bu Rock Énergie. Tey moom lañ seet fii ci Parcelles. Père, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu, di leen delloo nuyoo, di nuyu ñuy seetaan, di nuyu famille Lamb, di nuyu waa Rock Énergie, di nuyu si di njiitu le président Cheikh Sow, di nuyu l'ensemble quoi, bàyyi ma ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp si supporters yeeg ñëpp daal, di leen ziyaare bu baax.
Père, ñu jógee ci li nga xamante ni muy bërki Dembo Ndiaye, muy le 13 janvier bi passé, muy combat bu doy waar, combat du siècle ci diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Ban remarque nga def ci combat boobu?
Waaw, mu nekk événement bu mag, événement boo xam ne ni ñaari mbër yi préparé nañ ko, kenn ku ne la nga yaakaar def nga ko, Yàlla it dogal na Balla Gaye am ndam, waaw.
Mais ñu gis ni ndam boobu Balla Gaye am, am na coow muy ci li nga xamante ni muy encadrement Modou Lo yi, ndax am na werante yu bari ci camp Balla Gaye, camp Modou Lo. Mais en tant que coach Modou Lo, état physique Modou Lo, ñu bari nee nañ Modou Lo combat bi dañoo ba benn instant xàmmeetuñ ko, dafa wàññi poids. En tant que coach am, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga, d'abord dama ci teg réponse bu njëkk bi mooy que ne bu defet amee moom, c'est normal, loolu lañ ci xalaat di ci wax. C'est vrai que aussi li nit ñi xool ba teg ci seen bët di ay techniciens xam mbër mu ne ci état, bu ñu ko xoolee ba ràññee ko ba wax ko aussi, soo ko weddee da ngay weer sa bopp. Effectivement, poids Modou Lo bi wàññi ko na, poids bi wàññi ko na bu baax, c'est vrai. Mais loolu yëpp aussi, bon, defet dikk, defet nag mooy defar mbër.
Ñu gis Modou Lo bi mooy troisième défaite am. Naam, seen combat ak Balla Gaye, ñu bari nee nañ woon di ngeen cee naagu woon. Bien vrai que ni jël ngeen ko au sérieux, mais da ngeen yaakaar ni boo leen ñëwee rek da ngeen daan Balla Gaye, parce que tamit ñu dox état bi da leen a nax. Ñu ne état Balla Gaye da leen a nax, yéen waa Modou Lo yi.
Non, xam nga, naagu mënul am, mënuloo bëreeg mbër premier combat mu daan la, ngeen war a bëri seen deuxième combat ngay jël revanche di naagu. Loolu wax ju yàqu la, mënul nekk, c'est impossible. Xanaa kay dañ naan pression la ñu war a wonoon am, mais pas naagu, parce que dañu bëgg a fayu, mais naagu amul. Xam nga, booy daanu cuune ngay doon, mën na la daal, mën na dal sa staff, mën na dal ku ne. Loolu rek la moo ci am. Boo dee daanu, boo waree daanu moom cuune ngay doon. Loolu daal moom laa ko gis quoi man, waaw.
Mais en tant que coach Modou Lo, gis nañu Modou am na ñu mu yóbbu Espagne, mais ñu gis ni Pape Mbaye demul, mu ñëw après dernier moment lañ gis. Est-ce que Modou, yéen li ngeen waroon liggéey yëpp liggéey na ko ak moom?
Waaw, non, dem naa Espagne, man maa ngi woon Espagne, demoon naa Espagne. Bon, mais l'essentiel mooy que ne xam nga, le secret est sacré. Jóge nañ ci combat, demoon nañu, lii c'est la première fois ñu mos ko dem regroupement à l'extérieur. Modou Lo yàgg nañ ko lël, mais loolu yëpp initiative la boo xam ne ni àdduna mooy dox. Nga nekk un lutteur professionnel, du ñàkk nga xalaat ne lii naa ko def tey, parce que combat bi, comme que Yàlla dimbale, am na ñu ma ci jàppale yooyu, naa def, naa préparé dem làqatu fu mu gën a fa làqatu, gën a làqatoo pour que nga mën a waajal sa bopp. Loolu yëpp ay xalaat la. La ñuy def Espagne mënoon nañ ko def fii, mais xëy na làqatu bi lañ gënoon a soxla, jël lépp yóbbu. Yaakaaroon na dañ ci am ndam rek moo tax mu def ko. Ñun it bon ñu fekk si ko ci quoi, waaw.
Ñu gis ni combat bi bëri na ci, bokk na ci combat yu gën a métti ci seen combat yëpp, pour ci côté finance, ci côté lépp. Ñu gis jël bi leen Balla Gaye daal mu doon jël boo xamante ni bu yomb, boo xamante ni ñu bari nee nañ c'est trop humiliant pour Modou, ndax mënoon naa demee neneen, mais jël bi c'est-à-dire dafa kii en tant que champion Modou Lo, mais jël bi daal dafa xaw a rafetul waa.
Waaw, c'est normal. Jël moom amul bu ñaaw bu ñëw, jël moom du neex du rafet. Waaw, jël moom du mës a neex, du mës a rafet, amul bu yomb, amul bu yombul. C'est-à-dire bu ñu xoolaatee combat bi, maanaam li ma ci bëgg wax mooy que ne gis nga képp kuy dund làmb, bis bu mel nii na nga ko sóoraale, dafa bokk ci carrière. Modou Lo ba muy daan Eumeu Sène, xam nga ne boo demee Pikine selaw la def. Eumeu Sène bi muy daan Balla Gaye seen deuxième combat, nii la demee woon. Donc loolu képp kuy dund làmb na nga ko sóor. Defet dafa bokk ci carrière.
Kenn mënu ko éviter. Boo waree daanoo rek cuune ngay doon. Mais nag mënuñu expliquer défaite ba mu weesu défaite. Défaite défaite la te nangu nañ ko, parce que li am am na ba pare quoi. Li ci des moo ñu liggéey jëm suñu kanam, waaw.
Beneen mooy dégg nañ ay wax yu sew, ñu ne comme toujours Modou Lo dañ koo mel ni dañ koo soppi, ndax dégg nañ wax jooju noonu, dégg nañ ab Aziz Ndiaye relation ak Balla Gaye. Mais yéen waa Modou Lo yi dégg nañ, est-ce que xamoon ngeen ni combat bi, parce que gis nañ am na benn déclaration bu Aziz dox da cee def 200 millions, est-ce que loolu leeroon na leen?
Waaw, xam nga ñun d'habitude ñun dañu gëm suñu bopp. La adversaire bay def ak ñoo koy jàppale concerné wuñu. Lii ñun yàgg nañ ko dund. Ñun du ñu lijjanti tey jii kuy jàppale adversaire bi ku koy entraîné. Ñun l'essentiel mooy ñu fexe ni ñu tàmm bopp, te loolu lañ fa seeni continuer, mooy que ni ñu fexe toujours ñun bu ñu demee bay bëre yóbbu lu doy, bu ñu demee satisfaire suñuy ak suñuy supporter, satisfaire lamb ji, satisfaire amateur bi. Mais adversaire bi kii moo ko jàppale, kee moo ko jàppale, loolu ñun dérangé wuñu, duñ ko sax lijjanti, duñ ci mere kenn it, parce que fi kenn ku ne am nga droit far fu la neex. Loolu ñun dérangé wuñu, dérangé wuñu benn yoon. Ay kii moo ko jàppale, kii moo ko jàppale. Am na loo xam ne nag rafetul, maanaam bokku sax ci yoonu làmb, mooy nga bokk CNG, nekk promoteur, nekk agent mbër, surtout nag bokk CNG ba pare nekk agent mbër ba pare organiser làmb, loolu moom àndul.
Surtout Aziz.
Waaw, ñun man xawma ne sax bokk na CNG, après laa ko xam, mais loolu moom àndul, rafetul. Loolu moom déjà CNG moo ci war a wax, kooku dafa war a génn CNG.
Kan, Aziz Ndiaye?
Ci yoon.
Mais pourquoi muy génn, ndax Balla Gaye frère am la?
Non, attends, dégg li ma la wax, dama ne bokk CNG, nekk ci membre ba pare nekk promoteur ba pare nekk agent mbër, loolu àndul, du yoon. Lamb sport dafa am yoon. Waaw, moo tax ma wax loolu. Waxal ma pour compte wala parce que man yooyu man ça ne m'intéresse pas. Ñun li ñu intéressé mooy toujours nañu liggéey, liggéey suñu mbër, loo xam ne bu demee def li ko war, waaw.
Mais Aziz nee na 200 millions yi mu génne daf ko teg pour li nga xamante ni ay kiyom la, comme j'adore affaire yooyu noonu, pour teg pour gars yi ku bëgg a tëgg bu tëgg, mais nekk dina am moom Aziz moom moo ko tëgg sax, dafa génnee xaalis bi rek.
Non, xam nga fi mu toll nii, xam nga lan mooy problème nit du fooyee am xelam. Xam nga àdduna lii moo yàq nit ku ñuul laa wax, rawatina Sénégal, parce que bu fekkee da ngay wax nit ñi di la dégg wala ngay wax ak ay nit, bu jàpp toujours ne yaa leen ëpp maay. Nit ki mën na laa ëpp xam-xam nga ëpp ko wërsëg, nit ki mën nga koo ëpp wërsëg te doo ko ëpp xel. Mais am na wax yoo xam ne c'est trop mineur quoi, dafa yomb trop pour que nit ñi di ko dégg, di ko nangu.
Mais da ngeen a jàpp ni Aziz moo ko tëgg?
Ah, mais bu ko tëggul koy tëgg? Moo ko wax, moom dafa wax carrément maa tëgg ko combat, moo ko tëgg. Ñi ci des ñëpp ay figurant lañu rek, moom moo tëgg combat bi. Dawuñu aussi, bu ko neexoon mu organiser combat bu nu ko ñoom Balla Gaye. Ñun sport lañ jël, ñun sport la ñuy def, du ñu def sacrifice, du ñu rey luy naaw, du ñu rey luy dund.
Luy wax bi?
Ah non, damay wax rek mu leer. Du ñu rey luy naaw, du ñu rey luy dund. Sport la ñuy def, ci cadre sport la. Am wala ñàkk dañuy wuti, nii lañ doon mës a dundee, dañuy sabablu, Yàlla mooy dogal li baax, Yàllaa ko xam. Duñ ci def lu ñaaw, duñ ci clan, duñ ci kayit bi nga xam moom la moom, du ñu génn cadre làmb jamais. Li ci des nag moo xam pour Aziz moo ko def wala kenn moo ko def, kooku suñu yoon nekku ci.
Mais làmb dafa am ay, dafa baaxoo ay sacrifice, naam sax di nga def ay affaires yoo xam te, mais loolu ñëpp koy ñëppay aar sa bopp nag période it.
Non, fi may waxee déggoo ma, c'est-à-dire ñun image yi ma gis ñu wane ko ci, ñu wane ko, mënoon nañ ko suturaal. Xam nga sutura dafa am solo. Man li ma gën a métti, man Aziz Ndiaye je le respecte vraiment, ñoom ñëpp ñu làmb ji, képp ku fi kilifa ñu xam ne je le respecte, parce que man noonu laay dundee. Ñun ñoo bokk làmb ji, mun ñu koo jaay di ko séddoo, kenn ko dem sa wàll, ku sa wàll jeex nga dem noppalu ji, ku dem ba bëggatoo nga bàyyi, mu leen a naw. Mais boo nekkee kilifa aussi, la ngay def da nga ko war a suturaal, ni da ngay am sutura. Sutura dafa baax. Duñ fi dégg ay julli ci boori géej ay yenn sacrifice yoo xam yaa ngi koy wane, loolu day ragaloon nit ñi déjà. Est-ce que nit ëllëg ci biir mbër mu bëgg dara dina ñemee jël avance su Balla Gaye? Tey sacrifice yooyu tey ji bu jàppoon Modou Lo tey ji, bu fekkee làmb ji la, bu jàppoon Modou Lo tey ji ne Modou Lo fa mu toog mënu faa jógee tey ji, ñoom du doon pertement, làmb ji du yàqu. Kon am na yoo xam ne ni même boo ko defee nga suturaal ko. Man ñàkk am sutura bi dafa metti, parce que doomu aadama Yàlla ko bind sutura, kon lépp lu nga def ko suturaal. Def lépp looy def sacrifice, même bu ne la woon sax tey ji da ngay rey luy dund sax pour def sacrifice sax, suturaal ko, mais pas image bi. Image bi gis naa, image bi daal ñaawlu naa ko daal, vraiment vraiment ñaawlu naa ko trop.
Kon da ngaa jàpp ni ay genre wane wu la ko.
Dama ne la ñun nañ jéem a rafetal suñu image yu làmb mbir boo demee ba ci ba bokk ci, parce que li ñuy critiquer naan CNG CNG, làmb ji ku ne da nga cee war a dugal sa loxo pour mu image yi rafet, pour làmb ji jëm ca kanam, ñu ñëpp ko bokk. Làmb àdduna la, mooy suñu sport national, mooy yóbbu suñu culture fu ne. Sport la, culture la. Làmb yóbbu culture Sénégal fa yow, làmb yóbbu culture Sénégal, amul beneen sport bu ko yóbbu, ndax mooy suñu sport national di sport de culture. Donc Luñ dañu war toujours di fexe di ci wane image bu rafet. Loolu dama ko gëm. Balla Gaye aussi maa ngi koy félicité, parce que aussi moom mbër bu mu daan dina la accolade, dina yëkkati mbër yi. Léegi loolu sax loolu am na ci làmb ji léegi. Mbër yi ñi ngi changé, ay xale la ñu jànguñu, mais ba léegi ñi ngi changé. Da ngay ku daan sa morom ñëw accolade ko, bu combat ba jeexee defatuñ ci seen bopp ay noon, ay mbokk lañ def seen benn tàkkusaan leen boole, bu jeexee jeex na. Nañ mag ñi ak responsable ci làmb yi nañu xool doxalin bi pour que ëllëg xale yi aussi mën a xam ni ñuy doxee ci làmb, parce que des fois moo am comportement xale yoo xam ne nii mag ñi ci seen bopp ñoo ko doxal. Waaw, loolu rek la quoi.
Loolu dong la. Waaw, ñu gis ni tamit ba léegi tamit comme que combat Balla Gaye ak Modou Lo la, gis nañ tamit beneen yeneen sortie ñu ne ki nga xamante ni muy Eumeu Sène ak Modou Lo taxaw na. C'est-à-dire yéen dafa mel ni da ngeen a meloon ni avance Balla da ngeen koy jël du wul avance, léegi bëgg a jël Eumeu Sène jóge ci Balla Gaye ak affaire yi mu demee nii, est-ce que du metti ci yéen?
Waaw, non seulement xam nga dafay am fu ñuy xoole ba tax ñu ne dañoo xeeb avance Balla, dañoo xeeb Balla Gaye wala ab dañoo tuuti Balla Gaye, mais dafa am loo xam ne ni c'est secret. Des fois mbër mi ci boppam ki ko yor dina xool intérêt mbër mi, muy défendre ay intérêt, gis lu ko amal njariñ, mu négocier lii ci suuf, maanaam waxtaanu nëpp nëppal teg noonu ci suuf. Léeg-léeg nag benn journaliste mooy fort tuuti rek ne waxtaan am na rek, daal di amplifier, génne wax lu ko neex. Loolu yëpp mën na nekk. Mais bi ñuy wax ay Modou Lo Eumeu Sène ak yooyu, boo seetee ba seet boobu Modou Lo Balla Gaye jeex na. Te combat bi moom bu ñu xasee ba bëree ba pare jeex na. Li ci des moom ngay xaar pour contrat bi jeex, mooy nga def sa dernière face à face. Modou Lo mën a bëri trois combats ci saison bi. Xëy na événement, préparer événement moom metti ak nit ñi ak supporter ak yooyu, mais pour Modou Lo moom personnellement, yooyu du pression ci moom. Mën naa lekk avance, mën naa bëri trois fois ci saison bi.
Kon d'accord ngeen ak Eumeu Sène?
D'accord nañ pour bëri ak Eumeu Sène, mais avancé guñu information ñu jot a jox. Xëy na waxtaan am na, mais dara leeru. Lu mën a am aussi, ñi ko yor ku mel ne El Hadj Birame, président Cheikh Sow, danañ ñu leeral ñu xam fu ñuy taxaw, waaw.
Waaw, beneen bi mooy gis nañ tamit ñi am ay experts yu bari ci combat Modou Lo ak Balla Gaye ba léegi. Ñu bari ñu ne Modou Lo li mu indi woon 2010 la indiwaat 2019, parce que Balla Gaye ku ko ñemewul doo ko daan. Ñu gis ni Modou, gis nañ ne dégg nga Père Bécaye li ñu wax, da koo duma, da koo daan, da koo ëpp doole.
Waaw, Balla Modou Lo moom ndax dafa ragal wala du ragal moom dama leen koy delloo. Yaakaar naa ne parce que nit ku nekk da nga koy juger ci jaar-jaaram ba fi mu yegg. Mais bu dee ci défaite bi rek lañ mën a juger Modou Lo, ah kon ñun yàgguñu suivre Modou Lo. Dama ne la défaite moom heure boo ko amee lu ne lañ lay juger. Actuellement ni ñoom VIP daje nañu dajeeti. Balla Eumeu Sène daan na Balla Gaye deux fois, da koo ragal, ragalu ko. Modou Lo daan na Eumeu Sène, da koo ragal, ragalu ko. Ku daan ki la daan nga daan ko ñaari yoon ba foofu ragal amatu fa. Kon waxi ragal nañ ko teg fële. Li ci des mooy combat la, def nañ lu ñuy yaakaar, lii la Yàlla dogal, mais nañ ko nangu, loolu rek moo fi am.
Mais ñu gis ne Modou, Balla da koo kaaw, mais gars yu bari na Modou dafa waroon a génn, mais boobu coach bi fu mu nekkoon?
Waaw, xam nga il faut que ñu def attention ci leen. Mooy li ma la wax toujours ci defet. Xam nga déjà yow yaa ngi toog ci chaise bi, man maay toog ci chaise bi. Ñaata baafal ñoo fa nekk animation bi? Boo doon yuuxu fii ba suba mbër mi du la dégg, ay geste rek ngay def. Yaa may dégg? Mbër yaa ngi ci digg seen fi mbër yi di bëri ak fi nga toog ni muy soree, da nga yuuxu bay bëgg a dee, mbër mi mun la dégg. Chance bi entraîneur mën a am pour wax ak mbër mi te règlement bi may ñu ko mooy que ñu arrêté combat bi, nga dem wax ak sa mbër ñaari baat, jox ko ndox, parce que dañu war a assister mbër yi ak saa yu leen àtte. Bu fekkee dañoo génn def, dañoo sotti ñëw moom foofu mënu, mais bu fekkee blessure dafa am wala dara ba arbitre arrêté combat foofu ci nga mën a am occasion jox mbër mi ndox, wax ak moom. Yaa ngi dégg? Mais li ma la wax rek, boo waree daanu da ngay doon cuune, te bu defee xasee ba amatul lu ne ngay dégg, dañ koy nangu. Daluñu ñun kese, ku ne la dal. Waaw, parce que
Beneen bi nag li gars yi di laam-laamee muy Rock Énergie amatul ay mbër, ndax dem nañ ba benn instant ñu ne Modou Lo day àbbi ay mbër pour contact ak ñoom, mais Rock Énergie père ani waa Rock Énergie?
Ma ne la Rock Énergie, c'est vrai, départ yi bari nañu. Bu Baye Paul demee, Super Jamono dem, Zarko dem, Dolf dem, ak ay éléments de base yu bari dem nañu, c'est vrai. Mais ba tey ji am na poids lourd yu Modou Lo mën a liggéeyal fii. Du question ab mbër. Ñu bari dañuy xool ci wàllu 100% parcelle. 100% parcelle bi moo am fépp. Dañ fi dégg Pikinité, dégg fi 100% Guédiawaye, pourquoi pas 100% parcelle?
Waaw.
Balla Gaye bi ko Eumeu Sène di daan, 100% Guédiawaye am na. Ama Baldé ñàkk na 100% boobu, 100% Pikine am na. Mbër yu bokk gox duñu ay adversaire, du ñu bëri, war nañu mën a booloo jàppalante, ku am combat jàppalante.
Mais Mais écurie bi lañ wax, waa Rock Énergie.
loolu ñu dañ leen ci fekk si. Waa Rock Énergie ñoo préparé combat bi.
Ah, mais tamit du ñi nga xamante ni ñoom ñoo daan ànd ak Modou.
Ñoom ñëpp ñoo ñëw, élément de base yëpp ñoo ñëw ci làmb ji, waa 100 %, parce que kenn tegul sa tànk ci làmb ji, parce que ku dul laay Pythagore bi bokk Rock Énergie. Ñi ci des dañoo ñëw làmb ja, toog ci tribune, wàcc nañu ànd ak ba Modou Lo. Mais loolu règlement bi sax bu ko def rek CNG sanctionné, CNG ne lu ko bokkutul écrit amoo droit accompagner ko làmb.
Waaw, loolu tax na ñu ne léegi Rock Énergie dafa xaw a tas par rapport buzz bi ngeen amoon.
Mais Rock Énergie nu muy tase? Parce que Modou Lo daanu na rek ñoo tax ñu ñun boo xoolee saison ren bi rek lañ jël 15e xaw ma, mais saison yi des yëpp dañuy jël premier, deuxième, troisième, génne ay xale. Seulement nag élément de base yi manqué nañ parce que ñu bari dañoo voyagé, xëy na seen làmba dem ba neexatul wala voyage bi gënal leen. Mais chaque année ba presque toujours ñu ngi reproduire waat, di former waat, ñu ngi former di former. Moo tax sax chaque année ñu am ay résultats yu baax. Saison ren bii bi mu tëjee dañu am résultat, mais daaw bi Modou Lo di bëree ak Lac de Guiers, avant ñuy renvoyer combat bi, Rock Énergie moo jëloon pay. Année bi ci topp Rock Énergie moo jël deux, ba ca toppaat Rock Énergie moo jël trois. Rock Énergie 10 ans yëpp laa ne mooy écrit bi nga xam dem nañ ba ni fa Rock Énergie meilleur écrit bi mu bëgg bëri Gris Bordeaux, Rock Énergie moo jël premier.
Mais
Waxuñu ko, mais borom xam-xam ci laa neen Rock Énergie mooy meilleur écrit. Kon diggante boobu tey ji nan lañ fi mën a kii, champion yaa ngi fi ci écrit bi.
Mais am na ay boy yoo xamante ni mais dañ leen a écarté. Ku ci mel ne Rawaan ñu doon combat dañ ko cee écarté.
Kan ak kan ak kan? Mais non, xam nga rawaan dafay wax waxi xale, wax boo xam ne aussi metti na ma, parce que xale day yem place xale. Fii kenn amu fi place bañ lay écarté. Xam lan moo fi am? Sélection bu moo ko dee def, mën nañ laa sélectionné tey nga dem ci combat Modou Lo, bu ëllëgee ñu bàyyi la fi jël sa morom. Place yi kenn moomu ko, loolu la comprendre wul. La muy seex a Modou Lo concerné wuñu, mais écrit bu ñëwee li ñuy décider ñun staff bi ñoo koy décider. Xam nga li ma wax, bi fi ñëw xale bu ndaw la, ñoo ko teete ba mu egsi fii ba ñu xam ñi ñu xam ko. Bëreegu sax grand combat, kon mbër mu ndaw la, day yem place mbër mu ndaw. Nekkul un élément boo xam ne nii day manqué ci combat Modou Lo mu ciy feeñ, parce que ban apport la amal Modou Lo? Du doole, du mën a bëre, du leneen. Ni ñuy tànnee yeneen moroomam ñuy encadré Modou Lo di ko accompagner comme Modou Lo, noonu lañ koy tànnee moom. Bu ñu ko tànnee tamit bàyyi nañ fi ay moroomam comme am na ñeneen. Waaw, loolu mooy yoon. Mais ay dañ maa écarté mooy kan? Dañ ko lan lañ ci lan lañ ko boole ba koy écarté? Xale la na jëm place xale. Fii écurie du ñu may benn mbër bu ne fi nekk ci réseaux sociaux yi di ñu mbel mbel mel ne géwél bu ñu jëmee sawara, du ñu ko nangul kenn. Te dinañ ko teg ci yoon.
Mais rawaan champion la.
Nu mu nekkee champion, kan la fi daan? Non, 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 dafa def fi xale respecté wuñu. Maa def sélection bi, maa ko jëlul, ñu ñëw wax ak man. Maa def liste, maa ko jëlul, te bu ñu ko dugalee ma dindi ko. Dañ koy dindi dugal moroomam. Tey yow, ëllëg sa morom. Ku bëgg a doon dafa waroon ñafe doon élément de base, bëri grand combat, doon champion prouvé. Parce que ba am na ci mbër yu bari looloo yàq seen plan de carrière. Dañuy préparer seen départ baax, ñu dem ba ci bi ñu leen di jaay naan leen champion ngeen, ñu commencé am fu ñu teg seen bopp ba la ñu war a def duñ ko def. Finalement ay defet rek la ñuy mujj di tegale. Loolu day dal mbër yu bari. Moo tax xale day yem ci loxo.
Gis nañ tamit Modou Lo ñi ko indi woon 2010, ñu bari ñu ngi ci Balla Gaye, ku ci mel ni Père Babou moo indi woon Modou Lo, nekkoon manager, moo indi Balla Gaye. Ku ci mel ni Baboy indi woon Modou Lo, nekk ci Balla Gaye. Mais wéet ngeen wala wéetoo? Parce que ñu ngi naan encadrement Modou Lo dafa des, parce que mag ñu bari gisuñu leen.
Waaw, xam nga problème mooy làmb, xam nga lan la? Nit ñi dañuy toog fee gis nit ku jege mbër rek ñu yaakaar ne aman am na fa apport. Baboy mosut a fekkee préparation Modou Lo, entraînement Modou Lo, Balla Gaye 2 mosu ko fekkee. Man maa gën a placé pour wax, parce que Modou Lo, ku ñëw di jege Modou Lo tey maa la dalal, maa ko yor à l'âge de 16 ans, muy xale bu ndaw ne ci écrit bi. Baboy mosut a fekkee préparation Modou Lo, du préparation entraînement, du mystique. Jour combat am daana ñëw te benn yoon la ma sëñ muy contre Balla Gaye 2. Ba mu ci jógee ñëwaatul préparé ak contre Lac de Guiers. Ñaari combat Modou Lo yooyu moom ñëw na, c'est vrai, mais musul fekkee fu ñuy préparé combat Modou Lo. Kon kooku tey jii bu ñu ko gisatul, bu ñu calculé ne dafa daan am lu muy apporter Modou Lo.
Kon jege wu ko woon trop.
Non, moom koy jege, dafa bokk ci ñun, parce que Baba ñun lañ njëkk a xam, ñoo fi nekkoon noonu ay xale di entraîné di am mbapat, mu dëkk fi ñu ginnaaw ko ñoom Modou Lo. Ba ni mu quitté Parcelles lu yàgg, Modou Lo soo commencé bëri. Kon amuñu boobu Baboy bu dee relation, ñu la amal relation parce que ñu la bokk génération. Dafa bokk bon ñun lépp ñun la na, parce que Baboy dafa yàgg Parcelles, nekk fi mbër mu ndaw, ñu ànd ak moom làmbam, combat yëpp ñoo daan dem, dañ daan ànd géej di entraîné yëpp, ñoom Ousa Sow yëpp ñu bokk génération. Loolu moo indi relation Modou Lo. Xëy na dëkkandoo la ñu, mais bi fi jógee Modou Lo xale la. Dégg nga, bi ci des mooy diggante ma Babou, xaw ma leen tàqale, mu jëntuwuma sama yoon, parce que ménager la quoi. Ñoom ñoo xam ne ñoo seen contrat. Lu mu ko Babou di apporter, Babou fekkewul préparation Modou Lo, préparé ko mystiquement, ménager la, contrat lañ seq, moo yoroon licence am di ko signé, lañ seq ba mu jël licence am, du ma ci sori parce que wóoru awma lu ma wóor, fekkewu ma. Kon ñoom ñaar ñooñu seen absence bu fekk dem ci Balla Gaye, kooku ku mën a àndal Balla Gaye ñun duñ ko lijjanti, parce que kenn ku ci non mais attends, ma ne la même ci milieu làmb daa wax ne bari na fi ñoo xam ne tey dañuy nuru nuru ñu am njariñ te amuñu njariñ ci làmb, wala ñuy nuru ñu am njariñ ci mbër te amuñu mbëru njariñ.
Ñooñu apporté
Bari na ci làmb ji dañuy xam.
Duñu dañuy bañ a tooñ wala ñu bañ a sikk nit rek, mais mbër bu nekkee champion, bagaasam day yaatu. Kenn ku ci nekk xëy na sa présence dina am fay. Bu fekkee da ngaa nekk nit ku ñu xam, sa présence xëy na dina apporter mbër mi, yokk ko courage ak yooyu. Mais njariñ li tax ñuy wax, mais Modou Lo la ko doon indi 2010 ak 2009 ak 2007 ak ba 2000 ñoo fi nekk, changé wuñu. Xëy na mën nañoo wax naan dafa yokk, mais wàññikul. Defet na bu amee, foog ñu xeebal la say nit wala ñu xeebal la sa liggéey, c'est très normal. Erreur bu mun ne bu mënee am day am. Boo waree daanu, ñëppay cuune. Il faut que ñu nangu loolu quoi. Mais parce que tey ji bu daanoon ñu duñ ko dégg. Kon defet bi la rek. Defet nag moom du neex. Waaw, defet du neex.
Waaw, ñu ne Papa Sow mi nga xamante ne ndeysaan élément Fass la woon, tey mu ñëw jege Modou Lo, ñu nekk ami proche. Papa Sow, yow en tant que coach, nan nga ko gisee relation ak Modou Lo ak ni mu ñëwee? Am nañ sax yoo xamante ni ñu ne Papa Sow, est-ce que réellement Papa Sow mi ngi Rock Énergie?
Non, attends, xam nga Papa Sow, bon, nit ku ne aussi li mu la wan rek nga ko mën a juger. Papa Sow, wax dëgg Yàlla, man dama ko estimer parce que kilifa la, dal na, teey na, te vraiment aussi ku sérieux la. Licence actuellement yi wax ne licence Fass la yor, mais 100% Parcelles la ñu woote. Ñoom ñuy seen i mag, bokk ak ñoom Parcelles, ñu débuté seen carrière suñu kanam, ma xam ko. Donc loolu ñun dañ koy rafetlu, jàppale leen ci organiser leen ko nag pour mu tegu ci yoon, pour ñu boot écrit, boot seen rakk yi, parce que ñoo fi mbër yu mag ci Parcelle. Kon loolu dañ koy rafetlu bu baax.
Est-ce que yaa ngi Est-ce que yaa ngi koy séntu Rock Énergie?
Tàqale wuñ ko kenn. Non, foofu du ma ci sori parce que ci écurie la nekk, muy écurie Fass. Du ma ci wax lenn lu dul di rafetlu foofu foo xam ne ni fa la xalaatam nekk wala fa mu nekk, fa mu fii mu nekk nii aussi ma nga fa. Dama koy rafetlu parce que naw naa ko ci ku doon ku am expérience, naw naa ko ci xam-xam, naw naa ko ci comportement, naw naa ko ci jikkoom. Vraiment Papa Sow, il est formidable, il est excellent. Yàlla na ko Yàlla defal cet. Mais nag jàppewu ma aussi nag écurie ba mu nekk am na fa benn problème, mais dafa ne ci ay mbokkam muy waa Parcelle. Donc bu ñu créé seen 100% Parcelle tey jii, bu fekkee mi ngi yor licence su Fass it, Fass lay entraîné. Ñu ni lu ñu ko mën a jàppale, ñu jàppale ko, parce que loolu la. Kenn ku ne dañ lay jàppale ci sa écurie. Noonu la demee. Bi muy bëri gisoo fa benn waa Rock Énergie, waa Fass ko yóbbu. Musuta bëre ba waa Rock Énergie yóbbu ko. Li ñu séq ak moom nag en tant que ay mbokk def 100% Parcelle war na ko. Man mi lu ma mën ci moom danaa ko def, parce que vraiment jikkoom neex na ma, te Ousa suma xarit la woon. Vraiment dama lay wax naan Ousa jikkoom daf maa neex, waaye Papa Sow dafa ñëw nangu lépp. Sincèrement, Yàlla rek ma tax, man du ma neexal kenn. Li ma gis ci moom rek laa wax. Ma gisoon safaan ba damay maanu ci moom, mais wax dëgg Yàlla loolu laa gis ci moom, sincèrement.
Mu amaat koo xamante ni icône làmb la, nekkoon tamit écurie bu mag, muy Père Moustapha Guèye. Dégg gis nañ tamit li nga xamante ni moom it am na lu mu ko apporté Balla Gaye. Loolu tam ban réaction nga ci am en tant que coach?
Suñu yoon nekku ci Moustapha Gueye. Ban droit lañu am ci moom ba koy tere Balla Gaye? Dañ ko moom. Lamb jee ñu boole ci milieu lamb la ñu xamante. Man maa ngi koy xam en 1991 te équipe nationale boobu. Man maa ngi équipe nationale def gréco-romaine, mais la muy doxal ak la muy séq ak Balla Gaye wala la muy séq kenn ko sama yoon nekku ci. Xamante nañu bu baax, sincèrement. Mais nag wax dëgg Yàlla, lu ma ci wax aussi tooñ ko. Aw ma benn, amuñu benn droit ci moom di ko tere kenn.
Kon daal kon yow mën nañoo wax ni mooy ñi nga xamante ne dañuy jàppale Balla Gaye, gars yi di wax loolu, yow loolu ñoom la engagé, mais daal yéen daal seen poulain instant bi daal, mais an seen poulain baa mi ngi ci jàmm, Modou?
Soxna si, c'est pas la première fois ñu am adversaire ak ñeneen nit di ko indi, mu indi nit ñu bari, nit ñoo xam ne ñu ci milieu làmb, ñu xam leen ñu bari, te teewul dañuy daan. Contre Lac de Guiers 2, ñaata waa Guédiawaye kenn desul. Contre Gris Bordeaux sax am na ñoo xam ne ni bokkuñu Fass, gis nañ leen ak yeneen i combat, dañoo daanu rek. Mais bu mu tax ñu daan ñu naan diw jàppale ñu na ko ñëpp jàppale. Terewuñu kenn fii, kenn amul droit ci kenn ne doo ànd kii wala doo jékki. Làmb day boole mais du tas. Balla Gaye mënu dëkk Guédiawaye, Tapha Gueye dëkk Liberté 6, mais làmb leen boole, mais du dëkkandoo. Làmb nag comme que day boole waaye mais na rafet, duñ ci ñaawlu dara. Boo léegi bu ñu waree bëre keneen tamit, bu la neexee nañ dem far foofu, mais garaawul. L'essentiel mooy Yàlla noppi na te Yàlla jeexul. Defet la rek. Modou Lo bokk na ci mbër yi gën a tuuti defet ci làmb ji. Alors où est le problème? Kon nag nañ sant Yàlla, sant Yàlla lañ def bay fecc laa wax, waaw.
Mais ani Modou?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, dara jotu ko, woppul, feebarul, dara xuriwu ko, mi ngi ci jàmm ak salaam, dafay dallu rek.
Dara dal ko.
Dara dalu ko. Rumeur maa ngi koy dégg, mais dara dalu ko, lu wokkul dërëm wokku ko.
Ah, bari nga dégg.
Daa ñu ngi naan ay Modou Lo daa feebar, dara jotu ko dara. Jour làmb ji maa dem këram, fekk mu toog, mën na ko supporter yaa ngi ni fees del ci mbedd, maa ngi gërëm supporter ci seen fidélité, ndax di supporter seen mbër mu leen daan indi ndam, tey ñu daan ko, ngeen ñëw këram fees ko del di savourer. Vraiment loolu fidélité la. Ñu ngi félicité supporter yi yëpp. Vraiment maa ko mujj wax nag jël taala oto bi nga dem, ndax seen waa kër sonn nañ, ndax il faut nga dem pour nit ñi mën a dem seen waa kër noppalu, ndax boobu ba léegi noppalu. Mu daal di dem, ñu ngi dal bu baax, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Man it maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi gërëm vraiment ñëpp, waa Rock Énergie, mbër Rock Énergie yëpp, seen taxawaay ci combat bi. Di gërëm le président Cheikh Sow, di gërëm aussi notre honorable maire Moussa Sy. Vraiment jàmbaar la, jikkoom la sax, yàgg na koo def te du ci feeñ, du ci wax. Ñu koy gërëm di ko sant. Di gërëm Alaaji Birame aussi, ñu koy encouragé bu baax. Di félicité Balla Gaye, maa ngi koy félicité, di félicité Moussa Ndiaye seen président, tonton Balla Gaye 1, ñu ngi koy félicité, waa école de lutte Balla Gaye ñoom ñu ngi leen félicité. Sport la, ñaari doomi réew mi lañu, amul dara lu fi war a ñaaw. Bu ëllëgee Balla Gaye day am beneen combat, mu lamaat beneen combat, ñu fàtte combat bi.
Duñu ay
Am na combat yu fi jaar, affaire ennemi amul njariñ, sport day boole. Du tee ñu doon ay adversaire, benn 20 minutes moo leen boole. Préparation bi li muy rëy rëy rëy, benn 20 minutes la. Bu ñu ko defee prolongation, avertissement yaa tolloo. Bu kenn ëppale avertissement, combat ba fa. Kon lu ko fi jar xaju fi, amul dara lu fi xaj. Nañ def yëfi mag, responsable lamb bi aussi, wala kilifa yi mag yi nekk lamb te ñu xàmmee leen ci, nañu xool aussi ñu doxale pour que xale yi aussi mën a roy ci ñoom doxin dox la ñu wane image bu rafet ci làmb. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di jégalu aussi bu fekkee ne wax ji am na lu ci ñëw, maa ngi jégalu ñëpp.
Mais looy wax Infos Rewmi?
Waaw, kontaan ci yéen vraiment, seen liggéey rafet na, déplacement bi métti na te liggéey bee ko laaj ngeen di ko def, di leen encouragé. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ñëpp jàmm, def ci réew mi jàmm.